Salaamaaleykum mbokk mi, yow mi may seetaan, fekk naa la fi nga toog, nuyu la nu ñuy nuyu buur. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii tey, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci suñu émission bii di Yoonu Leer gi. Tey ñu fas yéene rekk dugg ci dëgg, xóotal, yaatal. Xam nga, bu leen jàpp ne dama ñëw pour xamal leen lu ngeen xamul. Lépp lu ma wax ci chaîne bi rekk, yéen ñi may déglu, yéen a ma ko gën a xam. Mais dafa fekk ne xam dara ak jëfe dara wute na lool. Mais est-ce que yéen a ngi koy jëfe ci seen réalité? C'est la question que je vous pose. Gis nga, sa dund bu ci aada ak cosaan ëppee place, Yàlla dootu fa am place. Foofu la Sénégal tollu tey. Sénégal dafa jiital aada, jiital cosaan, doog a jël Yàlla teg ko ci ginnaaw, ba far Yàlla amatul place ci seen dund. Ñu ne déetawaay, diine bi ñëw gën leen a gëlëmal, parce que pour man, diine bi liggéeyam ma dëgg mooy diine bi nga xam ne dalay won Yàlla, xërtal la ci Yàlla ba dootoo am ci moom diine bi soxla. Mais diine boo xam ne day écarter Yàlla, di la xirtal ci boppam, boobu diine dalay gën a sànk, dalay gën a soriloo ak Yàlla. Boo xoolee tey Sénégal, noonu la diine ji di doxe. Boo xoolee askan bi, sëriñu diine bi lañ gën a ragal ko Yàlla, moom lañu gën a fonk ko Yàlla, ndigalam moom lañu gën a jëfee ko ndigalu Yàlla. Le pire est que sénégalais dëgg da koy déranger. Boo ko waxee dëgg, au plus profond de lui wala ci biir ruuwam bi, dina xam ne kàddu yi may dégg kàddu yi dëgg la, mais égoom da koy empêcher mu reconnaître ne dëgg la. Diine ji yóbbuwuñ leen ci Yàlla, ci seen jëmmi bopp yi lañ leen di xiirtal, parce que bu ñu leen doon yóbbu ci Yàlla wala ñu leen di won Yàlla, kon ba ngeen di daw di riir di topp seen kaw ba tey, di ngeen doxee neneen, waxee neneen, dundee neneen nu bokkut ak ni ngeen di dunde. Parce que bu ñu waxante dëgg rekk te bañ a naxante, tey lañu gën a ñeme Yàlla, tey lañu gën a njublan, tey lañu gën a luubu, ba pare nag jël lépp teg ko ci ndoddu Yàlla di ko mbubboo. Est-ce que jotul nag ñu waññeeku, bàyyi ma riirandoo bi ñuy imposer nit ñi? Ma riirandoo bi mooy en fait nanguwuñoo bàyyi nit ñi ak seen choix wu bopp. Li tax ba nanguwuñoo bàyyi nit ñi ak seen choix wu bopp mooy parce que xam nañ ne bu ñu bàyyee nit ñi ñu réfléchir, non, diine ji dinañ ko dundee neneen du ni ñu koy dundee. Moo tax nag dañ leen di mettre la pression pour ngeen di màbb rek di riirandoo sans réfléchir ak seen xel yi ak seen xol yi. Yaa xayti, Nañu bàyyi naafeq waaye te dundi dëgg. Gëm nga Yàlla nga ne, wóolu nga ko nga ne, waaye bu tuuti tolof tolof duggee ci sa dund rekk, yaa ngi xool ki nga koy teg ci ndoddam, yaa ngi wëri sëriñu xarxa fuufu bi, commencé dëkkandoo beeg ña la wër ak ñu ne nga tuumaal leen ne ñoo la teg lii nga nekke. Kon fu gëm Yàlla bi ne? Gëm nga Yàlla nga ne, waaye nangu woo dogalam. Der bu ñuul bu deelee, mu ngi wut ku mu tuumaal. Der bu ñuul bu feebaree, mu ngi wut ku mu tuumaal. Der bu ñuul bu ñàkkee, nawlee ma ko xañ. Yaa xayti, est-ce que jotul nag ñu def pause, xoolaat suñuy jëfin, xoolaat suñuy doxalin, xoolaat suñuy xalaat pour jéem ko méngale ak àdduna? Parce que fi àdduna tollu tey, en fait, je trouve que soxla nañu génne yenn croyance yoo xam ne dañuy gën a sànk. Il fut un temps àdduna méngoo woon nag li ma lim yépp, mais fi àdduna tollu tey, romb nañu gëm Yàlla. Ci dund Yàlla lañu toll. Te boo bëggee dund Yàlla, ci say xalaat ngay njëkkee. Vérifier leen, xool ndax sell nañu, doog a jëm ci say kàddu, xool ndax nekkul kàddu yuy lor sa moroomu doomu aadama. Boo paree ci kàddu yi, saytu say jëf. Est-ce que say jëf méngoo nañu ak say kàddu? Est-ce que say kàddu méngoo nañu ak say xalaat? Est-ce que sa xalaat méngoo na ak li ne sa xol? Te foofu moom mënuñu fa tricher. Gis nga li ne ci sa biir xol bi, sooy xalaat moom ngay xalaat, sooy wax moom ngay exprimer. Donc il suffit que nit ki wax rekk pour nga xam li ne ci xolam. Mën nañoo tricher ci lu ne ba mu des ci suñuy xol. Bu kiñaan nekkee ci sa xol, boo yëkkatee kàddu, ku am dégg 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 ci kiñaan. Bu soxor nekkee ci sa biir xol, loose ci, booy wax ak ku am dégg-dégg, bu la nee jàkk ci biiri bët, déglu la ak xolam, say kàddu dina ci gis kiñaan ak soxor ak lépp lu sa xol ëmb. Waxuma nag ñiy déglu nit ñi te sans déglu leen, parce que déglu dafa bari façon. Am na ñoo xam ne booy wax duñu déglu say kàddu, mais li ne ci sa ginnaaw kàddu yi lañuy déglu. Ñooñu ñooy dégg dëgg, parce que wax mën na ëmb ñett: kàddu buy camoufler émotion, ak kàddu bi nga xam ne day camoufler réalité, ak kàddu bi nga xam ne mooy génne ci xolu boroom, ànd ak énergie bi boroom di dégager. Am na ñoo xam ne boo ne jàkk ak ñoom di wax di fen, Fenoo leen, sa bopp ngay fen, parce que ñoom gis nañu ci say kàddu loo gisul yow muy wax ak ñoom sax. Gis nga fi àdduna tollu tey, ku bëgg a noppalu dinga dundi Yàlla pour dund dëgg, parce que booy dund Yàlla doo dund ngistal, doo dund aussi pour convaincre nit ñi, parce que li nit ñi di wax ak lu ñu dul wax, loolu doo ko lijjanti. Xam nga looy lijjanti yow? Sa diggante ak suñu boroom. Est-ce que saay boo yeewoo yaa ngi gën a jege suñu boroom, wala saay boo yeewoo yaa ngi koy sori? Boo demee ba sa relation ak Yàlla tollu foofu, li nit ñi di wax ci yow ak lu ñuy calculer ci yow, lu ñuy xalaat ci yow ak ticket yi ñu lay koleel dootul nekk sa problème. En fait, dangay sàlloo lu nit ñi wax nga faxas mu wadd, te di xool nooy fexe ba sa diggante ak suñu boroom gën a xóot, noo koy gën a jegee, nan la say jëf di gën a dëggoo, nan la say wax di gën a dëggoo, nan la aussi ngay def pour moytu lépp luy lor sa moroom. Parce que boo jegee Yàlla, dangay xam ne yàgg sa moroom kenn ngeen. Seen enveloppe yi moo leen wutale, mais seen esprit benn la. Mooy maanaam ruu bi ne ci yow moo ne ci sa moroom. Loolu moo tax doomu aadama bu demee ba dugg ci dimension wu dund Yàlla, weesu gëm Yàlla, en fait ki nga xam ne ci ngëm kese la tollagum, mën na koo sax gisee ne kii dafa, nu mu ko mën a waxee, mën na la, en fait ki toll ci dimension wu ngëm du comprendre say action, du la mën a comprendre aussi yow, parce que dimension yi ngeen di dund moo tollootul. En fait doomu aadama buy dund Yàlla, fépp fu mu teg bëtam daf fay gis Yàlla. Ba tax na xàmmewul dof bi toog ci mbedd mi, mënul gis différence am ak président bi nekk ci palais bi, parce que dof bi toog ci mbedd mi, Yàlla moo ne ci moom. Président bi ne ci biir palais bi it, Yàlla moo nekk ci moom. Te ñoom ñaar ñoo yem képp ci Yàlla. Moo tax tey il faut que ñu ndaw ñi, bu ñu bëggee comprendre Yàlla, il faut que ñu bàyyi tuuti tradition ci suuf, parce que tradition dalay ëmb ci démb. Tradition dalay tënk ba doo mën a évoluer. Newuma ñu jël lépp nag balancer ci poubelle bi, parce que am na li ci baax, mais bu ñu tànnee li ci baax ba pare, li àndatul ak dimension bi ñuy dund tey, dañ ko war a faxas mu wadd, parce que daf ñuy gàllankoor pour ñu gën a jege Yàlla, daf ñuy tënk. Yaa xayti, nañu bàyyi naa feq waaye nañu dellu ci Yàlla, parce que dëgg mooy njëkk, dëgg mooy mujj. Tey nag tollu nañ ci àdduna foo xam ne jot nañu dellu ci dëgg. Aada ak cosaan am na foo xam ne bañ fa tolloo amaloon nañu njariñ, mais romb nañu tey boobu étape, romb boobu dimension, parce que àdduna continuité la. Àdduna nekkul rekk déedéet démbu maam nii la doon dundee, kon ñun tey noonu la ñuy continuer dundee. Déedéet, époque maam, ni maam doon dundee méngoo woon na ak jamono, méngoo ak époque am, mais yow tey sa époque bokkut ak époque maam. Donc soo bëggee dund ni maam doon dundee, cela veut dire que dundoo sa dund, yow dundu maam ngay dund. Te je pense que c'est dommage nga ñëw ci àdduna War a dund sa dund, war a accomplir sa mission yow. Au lieu que nga accomplir sa mission, mais dangay passer à côté. Pour lan? Parce que dañ laa imposer dund dund ñoom maam, parce que dañ laa imposer def ni maam doon def, ba nga mujj fàtte yow sa propre dund bi la indi ci àdduna. Bari na ruu yoo xam ne, ma waxaat ko, dañuy ñëw ci àdduna ba dellu te duñu laal sax seen dund. Waxuma dund ko de, mais duñ ko sax jege. Dañuy passer à côté de seen propre dund. Jot na tey ñu ndaw ñi ñu dellu ci Yàlla. Bu ñu delloo ci Yàlla te dundi Yàlla, dootuñu soxla benn diine tariyaax boo xam ne daf ñuy menacer pour di ñu théorie àjjana ak safara. Yow ci sa bopp yaay comprendre ne munoo fen Yàlla, munoo fen sa bopp. Comme munoo fen Yàlla, munoo fen sa bopp, lu tax nga war a mën a dund naka su dul noonu? Diine ji nag, li tax ba ñu bari duñ ko mën a diingat, def leen arrangé trop. Nu mu leen arrangé mooy dangay mën a dund ci puukare, dund ci naaféq, dund ci gis leen ma. Mooy maanaam bu diine ji wootee nga xaabar xaabare, takk jànj yi, takk jàjj yi, ne maa leen gën a gëm. Te boo wéetee ak sa boroom, xam nga ne li ngay def nit ñi di gis ak li ngay def boo wéetee sore na lool. Loolu moo tax diine ji ñay riir di ko topp duñ ko mën a diŋat te duñ ko mën a natable, parce que da leen arrangé trop. Diine ji dafa arrangé ñi yor double face, maanaam ñi nga xam ne bu diine ji taxawee ñu xaabar xaabare, di jaay mbubb yu rëy, di wone ne maa gën a takk or, te bu ñu wéetee ak seen borom xam nañ ne lañuy def ci biteeg lañuy dund ci biir wute na lool. Ñooñu diine ji da leen di arrangé. Booy dund Yàlla, yooyu volte-face dootoo ci xej. Booy dund Yàlla, non, bu nit ñi dawee riir, dangay taxaw di leen xool di ree, parce que dangay xam ne ñi ay acteur lañu yuy jouer théâtre, sans pour autant ñu xam ne ñi ngi jouer théâtre, parce que li ñuy wane ci biti ak lu ñuy dund ci biir sore na lool. Malheureusement, Sénégal pare guñu pour dund dëgg, pare guñu pour dund Yàlla. Fekk yaa ngi dund ma riirandoo, bu ñu nee acca rek nga daw riir topp ca, munoo dégg li la sa ruu bi di déy, parce que déglu sa ruu bi, dégg li muy wax, dafa laaj tekk ak teey, wéet ci silence, du mooyu bruit ma riirandoo bi yépp, jox sa nopp sa ruu bi. Ça demande du courage, ça demande énormément du courage. Ak a laaj njàmbaar, parce que day laaj nga bàyyi di fen sa bopp, day laaj nga bàyyi di nax sa bopp, day laaj nga xool sa bopp droit dans les yeux, xam ne yow ak Yàlla kenn ngeen. Kon booy fen sa bopp, Yàlla ngay fen. Booy nax sa bopp, Yàlla ngay nax. Ak a laaj njàmbaar. Du ñépp pare gum pour sànjaafu boobu yoon. Boobu yoon, il faut nga nangoo wéet ak sa bopp, il faut nga nangoo jël àdduna Xool ko ak bëti dëgg, bañ koo xool ak bëti fumiste, bañ koo xool ak bëti nafiq. En un seul mot, il faut nga arrêter de se voiler la face. Foofu la la gaynde Yàlla gi di tàggoo tey te di la ñaanal Yàlla kendal ak jàmm ci kattanu Yàlla ak mbaaxam ba samedi bi di ñëw. Jàmm ak xewal ci yow ku baax. Yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon.